Tere ma bàyyi la.
Rek maa bàyyi.
Yàlla tere ma bàyyi la sama waa ji.
Naka place ba?
Waaw, naa ñu ci kawam, ñu ngi góorgóorlu.
Yéen a góorgóorlu.
Waaw.
Centre bi kañ lay ubbi?
Ah.
Centre bi, centre musculation bi kañ lay ubbi?
Waaw, ñu ngi ci. Ñu ngi ci ndànk-ndànk quoi, parce que seulement que instant yii nii ñu ngi négocier ak maire bi nga xamante ne nii moo nekk Pikine actuellement. Waaw, pour ñu gën ñu jàppale, parce que ay jeunes lañ rek ñu bëgg a liggéey quoi.
Xam naa am nga mbetteel bi nga déggee ne Ama Baldé du bëre le 5 février.
Waaw, ndogal la, ndogal la. Lamb moom baax dafa yàgg ak ndogal quoi. Mais Boy Niang mu ngi nii di ñëw. Lamb dafa yàgg ak ndogal.
Dëgg la, yow nañ ñëwaat.
Waaw, jëlal loolu.
Ndeysaan. Boy Niang ngoog. Diggante Malo Seras.
Yàlla yàlla def ndam set rek, amul benn weneen. Mais bés am na fu muy toll, da nga xam lu la jaral. Yaa ngi dégg, da nga xam lu la jaral, xam ne fii nga nekk sama moom la toll, xam nga. Yaa ngi dégg, Lu la teg, lu la jaral.
Modou napp na mbooloo.
Ay maale du yàq sa lamb. Lay jaay loo ba nga dem yoon. Da may jox tey li may war a dee ak yow. Maa def ko daan ko, foo mu jël ay coups, foo mu jël ay coups bu métti nga jaago sa bakkan ñu ko sëñ koo baali teg mu jox li nga moom nga def yoon mu jeex tàkk.
Incha Allah.
Waaw, fii doo fi def 35 minutes. Tegal ndey bakkan mu jeex na ñibbi mu jeex.
Baax na, amul ragal.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal mbër, ñëwal.